أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله مالك الديان كريم المنان رحيم الرحمن خلق الإنسان من جان، وصلاة وسلام على أشرف الخلق المرسلين سيد الأولين والآخرين والحبيب رب العالمين وببركة زال دعوتي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi nu bokkal Yàlla, ñu ngi leen di nuyu ci gan gaa sell nuyoo, ci gan gaa yaatu nuyoo. Nuyoo woowee mooy nuyoo waa aljana, te muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ziyaar leen, jox leen seen wàccuwaay, téléspectateurs yi nga xam ni ñooy suivre seen émission bii di Al Ilmi wan Nuur, ànd ceeg seen mbokk, seen xarit, seen soppe Mouhammad Dabakh Cissokho. Ñu ngi leen di dalal jàmm, di leen ndokkeel ci weeru màgg wu am solo wi ñu nekk, muy weeru gàmmu. Su ko xam ne weeru gàmmu bu jubsee, xel yépp day dem ci juddu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu yàggul dara lañu génn màggal, ndokkeel ci waa kër maam Cheikh Ahmad Bamba yépp yépp yépp, ziyaare leen, jox leen seen wàccuwaay. Maam Cheikh Ahmad Bamba woote bésam bu yaatu booba, ñi nañ ko ko sant la Yàlla, jullit ñeeg waa Sénégal ak bitim réew ak ku gëm Cheikh Ahmad Bamba ak njaboot gi dem ndokkeeli ji ko ca bés bu màgg booba. Ñu génn ci jàmm nag, dëkkmal li nga xam ni moo di gàmmu. Mbokk yi, gàmmu buñ ko tudde ci Sénégal, xel yépp day dem ci maam Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhum, nga xam ni Maodo tolluwaayam ci Yàlla, bu otoon bésu boppam mu daal di fees lool ak i nit ki jinne ak lu mën a doon, waaye soxlawul daray boppam, lépp lum soxla jagleel na ko, jël ko jébbal ko sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Moo tax Maodo radiyallahu taala anhu woote bésu gàmmu. Gàmmu boo ko déggee mooy màggal juddu sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne amuñu kudul moom. Moom la Yàlla amal ci léppi mbir, jël léppam jox ko yonent bi, jël lépp yonent bi sàkk ci ku mën a doon. Moo tax demal ci sama Maodo, ma ngay wax naan: wa innahu iz arada Allahu nashatana abana min nuurihi nuural nabil alami sallallahu alayhi wa sallam. Ba Yàlla nammee amal àddina, ca la sos sayyidina Muhammad, ci leeru sayyidina Muhammad nag mu amal ci kawnu gi. Uyuunul arwaaxi min nuurin hudan bajasat fa innahul jinsul ala maadinul sutumi. Kon cew ndey ruux yépp Yàlla nga ko branché ci ruuxu sayyidina Muhammad. Kon li fi nekk ceeñeer la ci leeru sayyidina Muhammad, waaye leeram mëdd na àddina, leeram mëdd na jamono, leeram mëdd na kaw nu yépp. Moo tax Seydi Hadji Malick xam ni juddug sayyidina Muhammad moo taaral àddina, juddug sayyidina Muhammad moo defar àddina. Abaana mawliduhu an tiibu unsarihi yaa tiibu mubtadiin minhu mubtarimi. Boo chéri nee na ba mu gënee àddina moom sayyidina Muhammad la àdduna teey, ba mu gënee àddina la ñu am càkkuteef ga ñu amul woon, te mooy lan? Mooy texe. Mbokk yi, juddug Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam la maam Cheikh El Hadji Malick woote fële ca Tiwaawan. Sëñ Mansour borom daara ji, yal na Yàlla yokk leeram, daal ne wax ni góor gu amul lu dul benn guddi woo ci njabootam. Kon kuy njaboot war nga bàyyi lépp ñëw wuy ci góor googa ci guddi googu, mu ruux mu feet mu feesal sa ruux ak leer ba mu fees dell, nga dellu jaamu ji sa borom. Mbokk yi, gàmmu ngi noonu. Seydi Hadj Malick nag radiyallahu taala anhu, ba mu ko wootee, lam ca jiital mooy ala azimu laylal wiladati xisbatan iza lam yakun naxwil xaraami adulu.
Ala azimu, borom daara ji, Yàlla Yàlla yokk leeram, daal na wax naan: ala damani, ala daani, ala ee, ala waawee, azimu laylal wiladati. Kaay leen màggal juddug sayyidina Muhammad. Mbokk yi, màggal juddu sayyidina Muhammad lépp mën na cee defaru. Te damay wax ni Seydi Hadj Malick dégg jamonoom, Cheikh Hadj Malick xam jamono tax gàmmu gi mu gàttandoo ko ak mawlaaya salli wa sallim daiman abadan alal habibika xayril xalqi kullihimi. Damay wax ni borom téere bi, bi mu ko bindee, Seydil Hadji Malick moo ko may bës. Bës bii ñuy wax, Seydil Hadji Malick moo ko may Muhammadul Bushayri, ndax bu julul woon téere bi, saytu ko, xool maanaa ya ca nekk, xool solo ga ca nekk, jox ko njabootam ne leen de leen gàttandoo gàmb gi ak lii, kon duñ ko xam. Moo tax fukki fan yépp dañ koy gàttandoo ak lan? Mawlaaya salli wa sallim daiman abadan. Fii ba baa gàmmu gi di jot, guddi gi foo dox ci réew meeg bitim réew, ña ngay julli ci sayyidina Muhammad. Te sama Maodo ma waxoon ni: fa sallu ala al muxtaar faztu mawahiban min Allahi fi daarayni fa huwa wakiilu, radiyallahu taala anhu, sallallahu alayhi wa sallam. Kani dee leen julli ci moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax julli ci moom, boo julli ci moom benn, Yàlla julli ci yow 10, boo jullee ci moom 10, Yàlla julli ci yow 100, nga julli ci moom 100, Yàlla julli ci yow 1000, nga julli ci Moustapha 1000, sa mbagg ak mbaggaam ngeen tum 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 tumi dugg biir aljanna. Wa kullu man salla alayhi marra, wa kullu man salla alayhi llahu, salla alayhi llahu ashara marra. Kon mi ngi noonu, Seydil Hadji Malick xam ni amul lenn lu ñu mën a gàttandoo guddi gi lu dul julli ci moom. Moo tax mu àbb Muhammadul Bushayri téeram wi, gàttandoo ko Seydina Muhammad. Nga xam ni borom téere bi lam ca wax ca Burda, kenn xamut nu mu toll. Sëñ Fallou Mbàkke, yàlla na Yàlla yokk leeram, yàlla na wax naan burdu képp ku ko mokkal di wëlliyu, te ku ko mokkal sa yaram xaram na safara. Sëñ Fallou Mbàkke wax loolu, nee na képp ku mokkal burdu sa yaram xaram na safara, ndax ku ko mokkal di wëlliyu, te wëlliyu nag day egg ca Yàlla ba nga xam ni lu mu ñaan Yàlla, Yàlla nangul ko ko. Mbokk yi, gàmmoo ngi noonu. Seydi Hadj Malick woote ko ngir lan? Ngir yeesalaat ruux yi. Ngir lan? Ngir fóot lu baakaar yi. Ngir lan? Ngir sol ruux yi ak leer ba mu fees. Moo tax mu woote ngir màggal juddu njool Màkka. Nga xam ni ki nga xam ni Sayyidina Muhammad mi nga xam ni keroog bañ ko ëmbee, ba ko yaa Amina ëmbee, baay Abdullahi di baayam, damay wax ni Moustapha dong moom kot rek kundung la ñuy waxtaane na ko yaayam ëmbee ba ni mu ko imbee, xol yi di sedd, xol yay féex. Waaye keneen koo fi waxtaane na ko yaayam ëmbee, balaa ngay daanu ñu dal sa kaw. Moom rek la ko Yàlla defal, moom njool Màkka alayhi salaatu wasalaam. Ba ko yaayam ëmbee 2 weer, baayam faatu. Qada bi abwaa'i Abdullahi xiina mada shahraani lil xamli haza ashhuril kalimi. Ba ko yaayam ëmbee ba am 2 weer la baay Abdullahi jóge Sham doon ñibbi si Makka, ñëw ba Abwaa, Yàlla jël ruuxam, mu faatoo fa. Ba mu ganee àddina, ganeem àddina ak ëmbeef ga, maam Alxaaji Malik wax na ca lu yéeme, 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 ndax baay Abdullahi ba mu muccee ca rendi ba ñu ko bëggoon a rendi, Seydi Hadj Malick netti lu ñu ko ci waxaasu juruhum bay ca lay raziqna ba bunt ba jeex. Abdullahi lu tax ñu bëggoon ko rendi ak nisar ba, ba ko baayam jëlee, fan la ci mujj, ba mu mucc ba baayam Abdul Muttalib jàpp ci loxoom wutuli ko soxna. Soxna sañ ko takkal, Maodo nee na xam naa ko, fañ ko takkee xam naa ko, kay baayam xam naa ko, kañ lañ ko ko may xam naa ko, kañ lañ ko ko jox mu dib soxnaam xam naa ko, kañ lañ ko ko jébbal xam naa ko, kañ lañu ëmb njool Màkka xam naa ko, kañ lañ ko imbi xam naa ko, kañ lañ ko yónni xam naa ko. Topp leer wa, topp ko, bàyyiwu ko benn yoon. Mbokk yi, ne Yàlla fayal ñu mag ñi. Alxaaj Malik ni ñu jël yaa Amina may ko baay Abdullahi. Fuñ ko ko mayee? Ca Cheikh Mutalib. Foofu la yaa Amina dëkkoon. Nga xam ni bu doon Sénégal tey, dañ ne mooy Almadi wala mooy Point E wala yi dëkk wala quartier yi gën a riche ci Sénégal, dañ ni foofa la baay yi la yaa Amina dëkkoon.
Mais nañ jigéen la ju jekkoon lool. Wa xiina ina isin ala nisa sharafan wa nisbatan wa iftiqaaran min judoodihim. Alxaaj Malik nee na moom Moustapha kañ ko may di yaa Amina. Yaa Amina moo gënoon jekk ca Màkka, gënoon faa rafet, waaye te gënoon faa yem, gënoon faa yem. Moom yaa Amina jël nañ ko may ko Baay Abdullahi ngoonuk aljuma. Ngoonuk aljuma googu la yaa Amina daal di ànd ak Baay Abdullahi. Ba ñu àndee ñoom ñaar aljuma googa, samedi, dimanche ba altine, ëmb ga déclenché wu, ñu ëmb Seydina Muhammad. Laylal xarubati xalla durra fi rajabin sumal munaadi yunaadi musmi al fahimi. Ah mbokk yi, ëmb nañ ki gën ci àddina, ëmb nañ ki nga xam ni bu dul woon ak moom Yàlla du amal dara, ëmb nañ ki nga xam ni yonent yépp dañ nekkoon ay missionnaire doon xàllal yoon wi Seydina Muhammad. Yonent yooyu yëpp waaqifuñu ladayhi inna qaddihimi min nuqtatil ilmi aw min shaklatil xikami. Bachir nee na mboolem yonent yi Seydina Muhammad mooy seen général, te ñoom ñëpp dabuñu Seydina Muhammad ci tomb xam-xam ak xarañte. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun xarafan min al bahri aw rashfan min ad diyami. Mboolem yonent yi laa wax ni kum ci mën a doon, ñoom ñëpp dabuñu Seydina Muhammad ci ko taxaw ci géej tànk ci kopp, wala ko taxaw ci suuf daal di as tibb ci suuf sa. Noonu la Moustapha mel ci yonent yi. Mbokk yi, kooku waajal guddeem ga. Moo tax damay wax ni fukki fan burdiya ba baa ñuy gàmmu gis ko ca nekkul lu jafe, ndax Moustapha fuñ ko woowee ma nga fa. Te mbokk yi, faju ko xaajoo nekk na ci ngay julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu wax ni mawlaaya salli wa sallim daiman abadan. Yow Yàlla, Yàlla na nga julli tey sëlmal ci ki nga xamante ni mooy gën ci mbindéef. Ñu ëmb ko altine guddi googa, tanabbahu am na nuural xatmi laylakumu xat xalla fii qiimatin. Alxaaji Malik, yal na Yàlla fayal nu ko, mi ngi naan bañ ëmbee Seydina Muhammad guddi googa guddi gu leer la. Fa yàllaha laylatan garraqat ñukkisat fiihal kanaais wal asnaamu. Alxaaj Malik nee na guddi googa boo sànnee su puso ci suuf désert mën koo gis fer ko, ndax guddi gu leer. Yàlla yal na Yàlla fayal ñu ko si Alxaaji Malik, waaye yal na fayal ñu Seydina Muhammad mi nga xamante ni faq daratul ardu wal ashjaru qad xamalat fa sumiyal aamu amal fatqi. Moom ba mu ñëwee rek la lépp leer, moom ba mu ñëwee rek la lépp tabe, moom ba mu ñëwee rek la lépp jaar yoon. Moom Seydina Muhammad moom la ñuy waajal guddeem, moom la ñuy waajal guddi bëccëg, moom la ñuy waajal bés ba mu gënee àddina, muy 12 fan ci rabiul awwal. Mustafa gane àddina, ganeem àddina ga la ca xew, Alxaaj Malik wax nañu ko. Na mu gënee àddina wax nañu ko, fa mu gënee àddina Alxaaj Malik wax nañu ko, ban nan ci nan la gane àddina Alxaaj Malik wax nañu ko, kan moo ko fekkee, kan moo ko tudd, ñan ñoo ko fekkee woon. Si Alxaaj Malik wax nañu ko, na mu màggee wax nañu ko, na ëmb ko toftalante weer par weer, ña ko daan gane si ca weer wa ci nekk moo da wax nañu ko. Toppal ñu Seydina Muhammad te bañ ko ëmbee, ba ñu ko imbee, ña ko tudd, ña ko ngénte, fa mu juddoo, ña ko fekkee, lépp wax nañu ko. Buñ ko toppee émission bi du ko matal. Dañ leen koy mosal fii, càppaleen seen baaraam ci fii nga xam ni Seydi Hadj Malick wax nañu naka la ak nan la ak kañ la ak fan la. Incha allahu taala bu ñu dajawaatee dem leen wax naka la ñëwee àddina moom Seydina Muhammad, naka la màggee. Alxaaj Malick, yal na Yàlla fayal ñu ko. Ñi ngi ndokkeel waa kër maam Seydi Hadj Malick ak mbooleem kuy jullit ci gàmm gi ñu dëgmal, nga xam ni buñ ca yeggee xel yépp dem ca moom ngir ca feelam ca Seydina Muhammad. Yal na Yàlla fayal nu ko, yal na Yàlla jéggal sunu ay baakaar ci 10 fanu burdu ya ba baa Moustapha de gane àddina ca fanam wu màgg woowa. Yal na Yàlla jéggalu ci sunu ay baakaar te def ñu dëgg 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 jullit, waaye def ñu dëgg dëgg ay taalibe, def ñu dëgg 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 njaboot, te Yàlla fayal nu mag ñi, rawatina maam Cheikh El Hadji Malick. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.